Ginnaaw bi nu santee sunu Borom subhanahu wa taala, julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, sant Seexul Xadim, ñi ngi ñaanal mboolem jàmbaaram yi nga xam ne doo wuutu jëwriñ Seexul Xadim, suñu Borom defal leen gudd fan gu ànd ak wér. Waaye ñi ngi ñaanal ki nga xam ne amuñu lu may moom, muy sëriñ Maam Cheikh Fat Sylla Ndiaye, di borom dëkk bi, di kilifa ñëpp, ku baax, ku oyof, ku gore te am jom. Ñu ñaan Yàlla defal ko tawfeex, defal ko gudd fan ko ànd ak wér, ba li mu yéene liggéeyal maamam mu def ko tam ànd ko ak ay doomam ak i rakkam ak i taalibeem. Kon sëriñ bi dafa waxoon ne ñu jiital ay kàddu yoo xam ne ni dañ ciy tàmbale ak jant ngir bu agsee mën a mottali. Kon kàddu yi cant yooyu sëriñ bi da koy tàmbalee ci ñi nga xam ne lépp ñoom la, muy ñi fi nekkal Cheikh Mapaté Sylla. Mën na saa jiital maam Cheikh Fat Sylla Ndiaye mi mu tudd, di ci teg sëriñ Abdoulahi Sylla, di ñaan Yàlla wéral ko, kàttanal ko, dëgëral ko ba li mu yéene lépp Yàlla defal ko ci lu kawe njort. Waaye it di cant ak a ñaanal maam Koso Sylla moom ak waa këram ñëpp, di ñaan Yàlla defal leen ak wér, defal leen tawféex. Maam Serigne Mbacke Sylla ak mboolem njabeetu ci Mapaté gépp, moo xam góor la wala jigéen, mi ngi sant it ki nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi, nga xam ne daanaka ak cantam mënoon na noo yem ci moom rek mu yóbbaale mboolem sët yëpp, waaye seenu xir ak seenu yaatu moo tax mboolem ku nekk ci baas bi rek danañ jéem a tudd saw tur ngir ak xir aku yaatal rek. Waaye xam nañ ne buñ ko defutoon sax du tax ñu jàppe ko dara, waaye dañ koy dugal ci biir mbaaxu Sëriñ Tuubaa gi rek akuk matal akuk jot li. Kon mi ngi jiital ci ñoom jëwriñ Sëriñ Muudu Abib Sylla ak waa këram ñëpp. Yàlla leen Yàlla defal tawféex, dafa leen saxaadatu daare ni maxa kifaayati xamahima. Waa kër maam Thierno Faty Gueye, sëriñ bi wax ne na ñoom ñëpp ñu ngi fi. Sëriñ Baara Sylla ak waa kër maam Thierno Aram ñëpp ñu ngi ci baas bi. Sëriñ Moodu Sylla moom maam Ousseynou Sylla it mi ngi ci baas bi. Sëriñ Abdoul Ahad Sylla moom sëriñ Cheikh Sylla diwaan moo ngi nii teew ci wetu Cheikh Mouhamadoul Kara, Yàlla na ko Yàlla defal gudd fan bu ànd ak wér. Sëriñ Alhaaji Sylla moom maam Naam Sylla moom Cheikh Mapaté it mi ngi nii ci baas bi. Jëwriñ yi daayira bi, sëriñ bi nee na mi ngi leen di beral seen cant ak boppam, di ñaan li ngeen bëgg dunya wa uxra Yàlla na leen ci Yàlla defal lu kawe seen njort. Mi ngi leen di dénk yi ne ki ngeen di liggéeyal da ñemewul bor, dafa am pay. Waaye buñ ci tuddee sëriñ Assane Gaye rek mu mën a yóbbaale mboolem daayira bi ñëpp. Waaye it waa diwaan ca kanam buñ ci tuddee sëriñ Mbàkke Ba dana mën a yóbbaale mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci kuréel gi ñëpp. Waaye it dana sant kii nekk ca wetam di wëllëreem ànd ak ñoom ci baas bi, sëriñ Muudu Awa Balla Njaay, bokk ci ceexi borom Daaru Muxti yi. Sëriñ Aydara Saw it sëriñ bi nee na mi ngi koy sant, mi ngi nii ci baas bi, mu ànd ak ci Njaga Mbaay ak mboolem ñun àndal ñëpp. Waaye kër sëriñ Muudu Moustapha Sylla almasmuru bi sëriñ mu tundoo di buñ tuddee Baay Xaadim mi nga xam ne moo nekk sa bopp ba dana yóbbaale ñëpp. Waa kër maam Cheikh Fat Sylla Njaay te sëriñ Xaadim nekk fii teew fi teewaay bu rafet ànd fi ak rakkam yëpp, ñoo ngi nii ci baas bi. Baay Cheikh Sylla moom maam Basiiru it moo ngi nii ci baas bi ànd ak ay rakkam yëpp ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi ci baas bi rek. Sëriñ bi mi ngi leen di beral seen sant bopp. Sëriñ Moustapha Sylla ridwaanullahi moom ak rakkam, waaye buñ ci jiitalee sëriñ Cheikh mi nga xam ne mooy taaw maam Koso dana ëmb mboolem kër ga yëpp ak jëruñ yi ci nekk. Waa kër maam Mbàkke Sylla sëriñ bi mi ngi leen di sant yi di leen gërëm, waaye it dana beral ak cant wóllëre wu yàgg wu dox ci diggante diwaan ak njalab, te kenn ku fi teew rek mel na ni teewale na waa njalab gépp.
Ndax xam nañ ne ñu ñëw yéene ju ñu am, ña toogit am nañ yéene ju ko ëpp. Kon bu kenn ñëwee rek mel na ni mbooleem dëkk ba yëpp ñëw na, mbooleem ña càllaloo foofu ñëpp yi ñëw na. Waaye dana si tudd Baye Ibrahima Sylla ak Sëñ Fàllu Sylla. Dana sant it lenn si jëwriñi kër gii ñu yàgg lool diwaan, seen mbir lépp nekk fi. Bu su tuddee sëñ Mut Sëy ak sëñ Lamin Sëy, dana yóbbaale mbooleem taalibe yi nga xam ne ñoo ngi ci dëkk bi, magi taalibe yëpp ak soppe yi ak xarit yi ak wëllëre yi ak am di jàmm yi. Waaye it dana beral ak cant mbokki soxna yi, di si jiital soxna Njóoba Sylla mi nga xam ne teel naa màggal ci lool. Yàlla ko Yàlla defal gudd fan ko ànd ak wér, dëgëral ko ba li mu yéene lépp Yàlla defal ko ci lu kawe njor. Waaye it dana sant soxna Bintu Gueye, soxna Binta Gueye mi nga xam ne moo jiite diiwaan sa kanam, mboolem jigéen ñi nekk fii ci diiwaan ñëpp moo leen jiite. Waaye soxna Mati Saar it mboolem jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk Touba yëpp te bokk ci daayira bi moom moo leen jiite. Soxna Ndey Saar mboolem jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk Daaru Muxti yëpp it moom moo leen jiite. Kon mboolem jigéen ñi nga xam ne wëllëree leen fi boole, wala soppe, wala taalibe, wala xarit, wala am di jàmm yëpp, sëriñ bi mi ngi leen di boole ak cant, di ñaan Yàlla mi nga xam ne tëliwul dara mu defal leen saxaadatu daare ni ak mboolem ñi nga xam ne ba màggal gi tàmbalee ba léegi ànd nañ ko ñoom te dal ci kër yu fasante ko, moo xam këram la, moo xam geneen kër gu mën a doon, Daaru Muxti, Tuubaa, Njaakaan, fu wëllëre bawoo ñëw fii rek, sëriñ bi mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne xolam sedd na lool ci làmmiñ ñu mboolem njabootu Cheikh Mapaté, ndax ñoom duna amul ku du Cheikh Mapaté. Bu nu wootalee Cheikh Mapaté képp ku ci teew am nan xool bu sedd ci yow. Ñi ngi leen ñaanal saxaadatu daara ni Yàlla na leen ko Yàlla defal mboolem ñëpp. Ñi ngi jéggal it kàddu gi bu baax a baax, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bokki jullit yi, bokki dëkkandoo yi, sëriñ si, donga yi, mag ñi, ndaw ñi, ñoo ngi leen di nuyu ci turu soppe Cheikh Mapaté Sylla diwaan. Di leen nuyu lool, di nuyu it ñu nu àndal ñépp, di leen sant, di leen gërëm. Te noo ngi nuyu sëriñ si nag moom, noo ngi ci jiital sëñ Cheikh Fat Sylla Ndiaye ak rakkam, ñu teg ci sëñ Modou Kara jëwrinam, dal teg sëñ Modou Habib mi jëwrinu kër gi. Ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant. Ñoo ngi leen di tàllal loxo nag yéen waa daayira bi, ñoo ngi leen tàllal loxo ci lii nga xam ne moom lañ fëgg fas yéene def ci diiwaan. Ah, loolu nag ba tey man du ma ci sori, ndax am na kilifa yoo xam ne dañ ko jottali, waaye leen misir ci diiwaan daal ñoo ngi ci tàllal loxo ñépp nag, góor, jigéen, mag, ndaw, bàyyiwuñu kenn. Ñoo ngi sant ñi àndale nag, ndax ñi àndal waa Touba ngi ci, waa Amérique, waa New York, waa Italie, waa Espagne, ba ci Côte d'Ivoire, bàyyiwuñu kenn. Ñoom ñépp gis nañ seeni loxo, gis nañ seen jëf. Ñoo ngi leen ci sant, di leen ci gërëm, te di leen xamal ne buñ mënee taxaw fii di wax yéen a tax. Loolu ñoo ngi leen ci sant bu baax a baax. Diaspora bi moom du ma ci sori, ndax am na ku leen fi nekkal. Fii daal ñun daal li ñuy wax mooy ñun waa Touba ak ñun waa Sénégal gii, waaw, ñun daal ñoo ngi tàllal loxo ñëpp nag, ñëpp bàyyiwul kenn, bàyyiwul góor, bàyyiwul jigéen, bàyyiwul mag, bàyyiwul ndaw, tàllal na loxo ñëpp ci leen misir ci diwaan bii. Ñoo ngi sant Yàlla bu wér nag.
Ñun day dañuy sant rek te ñaan ànd bi Yàlla na yàgg lool, Yàlla na sunu borom def ak déggoo, ndax lii ci diiwaan nga xamante ni dañu fee nekk ñun silla silla yi nga xamante ni ñooy sëti sëriñ Mapaté, man sët yi laay waxal, ñoom ci seen jëmmi bopp kenn ku ci nekk da ngaa war a jaajuwaat ci dëkk bi. Dëkk bi nag ñi koy defar mooy ñun ñii ñoo koy defar, waaye taalibe yi ñoom day mën naa wax seen jaan wàcc na, wëllëre yi seen jaan wàcc na, ndax mbaar mii ñu toog tey buñ toogoon fii ñu ne benn sëtub sëñ Mapaté li nga ci def génne ko tegal la ko fii, doo am tonu ciment. Kon nag ñi nga xamante ni maanaam ñooy liggéey mooy taalibe yi ak diwaan ca kanam, ñooñu day dañ leen di sant te di leen ñaanal. Man ci sama bopp laa koy tàmbalee. Danoo war a taxaw ci diiwaan te defar ko, kenn ku ci nekk lu mu ci man mu yëkkati ko te def ko ci dëkk bi ngir jëmmi Cheikh Mapaté.
Kenn ku ci nekk xool lu la sa maam jaral nga liggéey ci barkeem, di tedd ci barkeem, war ngaa gestuwaat dëkk bi. Ndax diiwaan fii mu toll nii kenn duñu ko defaral, ñun ñii ñoo koy defaral suñu bopp. Bu nekkee nag di wax, dafii la ñuy wax di wax di wax ba jóge fi, ñeneen buñ dikkee buñ defee ni defit diiwaan du mas a defaru. Kenn ku ci nekk xam na loo man nan la ko teg nga tegoo ko, buñ la ko tegee nga tegoo ko, la nga xamante ni man nga ko nga def ko. Kenn ku ci nekk la sa moroom mënut nga xam ne loolu mënu ko, ñu liggéey diiwaan. Ndax armeel yi diiwaan yee mool nañ fa 50 barigo yoo xamante ni mool yi la ci ëpp ma ngay ruus, te loola kenn duñu ko fa defaral, ñun ñoo ko fay war a fekk di ko fa defar. Kon nag man foofu rek laay waxe. Leneen li ci des nag Cheikh Mamadou Kara, man maa ngi toog rek di leen déglu, lépp lu nga xamante ni daal loolu ngeen wax maa nga ca loola. Waaye daal man luy defar diiwaan ci loolu rek laa ànd. Maa ngi ñaanal ñëpp, di leen sant, di leen gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Ci teg sëñ Modou Kara Sylla, xalifa sëñ Cheikh Sylla diwaan, ak sëti sëñ Mapaté yi fi nekk yépp, ak wëllëre yi ak taalib yi ak soppe yi. Ah, gannaaw bi may commencé wax nag, damaa am tuuti lu ma xalaat. Damaa yaakaar ni nit su demee ba wut ab tool di ko bay bis bu set, maanaam mbokk taalibe jóge ci àll ba ñëw bayal la ko ba mu set, góobal la, tegal la, doo def lu dul rek yow dem bojj sam sàq yóbbu ci sa kër lekk, war ngaa jaajuwaat. Loolu mooy lan? Ay soppe yooyu sëñ Mapaté mbaar mii ñoo na ko defaral. Tey am naa yaakaar ni suñ seetoon lu ci taalibe sëñ Mapaté def, bundi moom daa jébbalu aslamtu nafli ci sëñ Mapaté wala surtout sëñ Mapaté, lu néew lay doon ci li ma xam man li ci jaar sama loxo ba ci jumaa ji. Léegi carte yi ma doon wàññi léegi, ñoom dañoo wax ni maanaam association diwaan ca kanam kat dafa mel ni yéen maanaam doom yi ak sët yi ak taalib yi sax dox gi des na. Ba man dëgg naa ci 13 carte léegi fay leen at mi. May bëgg nag li tax ma ne ab tool soo ko amee nit di ñëw di la ko bayal, di la ko góobal, di la bojjal, tegal la fee nga dem daal di jëfandiku lekk ba pare, boo lëgee mu defalaat la ko, loolu war ngaa soppiwaat saw doxin. Doxin wu mooy association bii Yàlla dogal na ay wëllëre ñoo ci ëpp ba def bay def diwaan ca kanam. Loolu moo waral bi ñu fi ñëwee tey doxin jàmbat li ci ndigalu sëñ Modou Kara, dagg naa 13 carte léegi fay at mi lépp. May xalaat nag ni ndagam dan nu koy defal nun taalibe yi yaakaar sëñ Mapaté, dañoo war a soppiwaat sunu doxin, soppiwaat sunu ngóora. Ndax mbir mi daa koy commencé ci sama bopp man Modou Habib. Am nan yaakaar ni fi mu ne man Modou Habib sama ndab fees na ba soxlaatu la kenn dara. Taalibe yi ñu bari foofu lañ toll, rawatina man mii. Ca mel na ni teen ba nuy war a taate ne ba sa ndab fees, man xamaguma yoonu man Modou Habib. Te bari na ci mbooloo mi ñoo xam ne defe nañ seen ndab fees na bu yàgg, te wóor na ma ni fa ñuy taate ne ba seen ndab fees xamaguñu yoon wa ci yoonu murit. Loolu man mën naa ko waat. Kon nag diiwaan li sëñ Seex wax dëgg la, waaye nag defar gi am na loo xam ne nii maanaam mën nañ ko nun sët yi ak doom yi, waaye defar gi lépp mbooloo mi dañ cee war a góorgóorlu laxasaayu ci, ca xam ni maanaam defar gu ñuy defar it sëñ bi ab arbitre la rek boo xam ne li muy def mooy woote. Ndax sëñ Muntaxa kat bi mu toogee ku ne dégg na li mu wax, ku ma topp ma dem, ku ma toppul ma dem damay dem. Ndax daa mel ni kon yoon wi daa doxul woon. Ndax sëñ Abdou Lahad bi ñuy maanaam yokk Jumaay Tuubaa ji muy laaj xaalis bi, dafa dem ba ne laaj bi de léegi joxe bi jiitu na ko, ay murid lan sax day, waaye rawatina ay saadix lan duñ ci yam. Ñu dem ba nag sëñ Abdou Lahad bi nga xam ne ne dem na ba tëggal nu nag mboye ngaan nun taalibe yi, ñu dem ba sëñ Saliou bi mu toogee doomi sëñ Tuubaa ju gore ju maanaam bari kersa lool, sëriñ si ak taalibe yi am ci ñoo xam ne dañoo fas yéene da doon daje fa sëñ Saliou dépp xaalis di àddi yu ñu fay joxe, ñuy fas yéene di ko leb par 100 millions, par 150 millions, par 200 millions. Am na ñu ci xam ba ñu baree bare ñu ci amee xaalis ci taalibe yi ak ci sëriñ si nga xam ne dañu yaakaar sëñ Saliou bokk ci Mbàkke Mbàkke ak ñeneen. Loolu sëñ Saliou dem ba léeb nu léeb yi nag déggunu ko. Salaaw day su ma ànd ak yéen, su ma doxee barwa leen, su ma demee ba jiitu leen ba dox ba gisatuma leen, danaa dëppaat ba tollawaat ak yéen. Nu waroon a xam nag booba doxin wi daan nay xamal nag jëmm ju ne Yàlla boole na ko ñaari biir, biir bàmmeelam ak biir ëllëgam. Biirub ëllëgam bu mu doon yitteem. Loolu nu da koo xam, doomam ñëw di sëñ Muntaxa xam ne dox des na, te noonu ku ne defee nga ne sa ndox fees na, mu ne man ku ma topp ma dem, ku ma topp ma dem damay dem. Sëñ Modou mii dégg naa ko Mu wax ni day dem, wax na dëgg, mu ngi dem. Kon nag nan leen fas yéenee dem. Dem gi nag doonul ay wax, dem gi jëf la. Yoonu murit du wax, jëf la. Jëf moo yor yoonu murit. Képp ku la raw ci Sëriñ Tuubaa ci nangu laa gën a jëf ci kër Sëriñ Tuubaa, ci kër gu mën a doon, dana raw tey, raw la ëllëg. Loolu kenn nattaliwu ko. Sun maam yi nga xam ne nag dañoo toppoon Sëriñ Tuubaa dem ba am ci liñ am tey jii, ba doxi nii ba bis bii tey sëñ ma paate dem ba muy dem xumaag àndut ak kenn, dem ba maanaam yan ba ko Sëñ Tuubaa yenoon bépp mu yenu ko ñëw ba watt ko tey jii andi ko muy xéewal goo xam ne ñun ñëpp tey moom la ñu xéewaloo. Ba tey ñun kenn ku ci nekk fa nga toog ci sab lal nit ñaa ngi lay jox wante di yóbbu nga sonn ba tey bëggoon sax màggal gi jeex, nga xam ne xoola ñoom kon seen coono ban amoon. Léegi man de ci saa bopp laa commencé, waxuma nag kenn, waaye commencé sa bopp ci taalibe gi, ci doxin wi. Man doxin yi ma gis man bari na ci doxin yoo xam ne nii dàq naa ko ci àll ba. Doxinu wax man xawma ko, doxin li ma xam mooy jëf rek. Murit moom na jëf rek. Sëñ Modou mii nag nun gis nañ aw doxinam woo xam ne nii man wóor na ma ni sëñ Modou Kara lim nangoo defal ab sëriñam benn taalibe bi ko yaakaar nangoo ko. Man loolu mën naa ko waat. Man mii li man nangoo defal kër sëñ Moussa Mbaye benn taalib bu topp sama gannaaw ba ma ko nangul amut. Kon loolu foofu la mbir mi nekk. Nañ leen jógaat laxasaayewaat ca xam ne yëf yi jëf la ca góorgóorluwaat. Dëkk bi benn dëkk bu toll ni moom ci mbooloo, benn dëkk bu toll ni moom ci man sëñ Mapaat lim liggéeyal sëñ Tuubaa, liggéeyal ko borom daaru, loolu bëriwul. Ndax bari na fi ñooñ sëñ Tuubaa rek la liggéeyal, mais kii nga xam ne day liggéeyal sëñ Tuubaa ba sëñ Tuubaa gërëm ko boolewaat ko borom daaru mu liggéeyal ko ba borom daaru gërëm ko téye ko ba tey suñ dëkk bi toll fii mu toll. État bi gën a wóor mooy état Sëriñ Tuubaa. Kon nag taalibe yi ñoo war a jóg ànd ak doom yi ak sët yi ñu taxaw ci dëkk bi nuñ ko mën a defare. Loolu mooy li wér. Waaw, ndax boo léegi kat am na fi ay jamono mu ne ma li ma mën a wàdde mooy dëkk bi bu ngeen jëxut ba ci barabu sëñ Mapaate bee, yaakaar naa ne ay junne wala ay jàmbur dana ma sa ñëw defar ko mu doon kersa. Ca it barab bee ak kër gi wax dëgg yàlla léeg-léeg ñu ne waaw diiwaan nu mu demee bu nee sëñ Modou Kara fa la dëkk ah ak rakam da ngay am kersa. Te lépp nag dongo yi ñoo war a laxasaayu. Ndax wóor na ma ni nun tey nun ñëpp mooy suñu jëwriñ, waaye wóor na ma ni tey lim nangul ab sëriñu boppam benn taalibe bu ko yaakaar nangu ko. Tey nag am na nun doon mën a doxe noo xam ne ni dañ doon xool ci moom ci doxin wi ñëpp laxasaayu ak kenn ku ne taalibe yi ànd ak yow ñu jëm ci dëkk bi ci nuñ ko war a defaree lépp dana jag. Ñi ngi koy sant nag, ñi ngi koy gërëm, ñi ngi koy ñaanal ci baat bii nga xam ne sëñ Cheikh Faty jox na ko ba gannaaw bi ñu jàppee bis bi sëñ Cheikh Faty waxaat dinañ saasawaat bis bi mu àndaat ci loolu lépp jàppaat bis bi. Bis bi demee noo xam ne nii mel na ne sax mosu nee demee, ndax nii mu demee ren gàtt na waaye xam naa ne lépp tege na ci yoon. Kon nag ñi ngi lay ñaanal si la yàlla fasal la yéene ren, yàlla na la yàlla defalaat 120 at nga commencé ko ren ji yu ànd ak wér ak man ak tal ak mbooloo ak doole ci barkeb sëriñ Moussa May, barkeb sëñ Cheikh Sylla diwaan, barkeb sëñ Ousseynou. Taalibe yi ñi ngi leen di sant, ñi ngi leen di gërëm, ñi ngi leen di ñaanal, ñi ngi sàkku it ngeen ñaanal. Waaye nag diwaan ca kanam station bi yéen dagg leen ci carte yi jaadu na kat, ndax ndigal la loo xam ne ñoom ñi biir ñëwee ni ma jaar na sëñ Modou Kara nee na jaasi leen foofu ci man, ci laa daggee 13 carte. Fas yéene nag mu continuer jëm ca kanam. Kon nag ñi ngi leen di sant, ñi ngi leen gërëm. Daanaka man wax li tax mënuma ko mooy dama gaaw a sofe ca sofe ga man li ma xam mooy jëf rek laa xam, man xaw ma leen lu jëf. Ñi ngi leen di sant, ñi ngi leen gërëm, wasalaam.